Nice.
Le premier janvier dama jëli woon Modou.
Keroog def nañ signature de Boy Niang Modou Lo. Boy Niang ñeme na Modou de.
Yàlla na Modou Lo daan.
Ah, le premier janvier, parce que moom jëli nañ ko Lac Rose, mu ñaanal la ndam.
Yaa.
Kaar.
Modou Lo du bëre ji ngay am yaakaar wala Zarko moom kay vee rek ngay bind.
Wala leen neex.
Vee rek.
Mais lëndëm lëndëm bukki far bëy.
Yee, Modou Lo du bëy bu du bëyu kenn. Modou Lo.
Du far bëy.
Yee, Modou Lo du bëyu kenn.
Ñaar nee na jëflante la bëgg de.
Yee, day daw.
Xam naa foofu ngay jaare tàggoo, mais techniquement.
Day daw.
Daw Boy Niang ñeme naa dawal Modou Lo.
Waaw.
Yàlla mi ñu tiim xam na ne yow gisoo seen signature, maa ngi gis ñuy buuxante, Modou dafa xàcc rek mu daw taxaw fële tëb ñaari
Ah, daw kay amul nag Zarko foofu. Daw daa am.
Non, bu daw loolu da koy jab de, jab góos la koy def taj day toog.
Mais techniquement ci combat bi mën nga bëre, ñoom ñaar mën nañu bëre.
Non, ça li ma la wax noonu moom, li ma la wax noonu moom laa lay wax waxaat. Xam nga waxoon naa ko bu bëree Boy Niang daanu.